Asalaamaaleykum sama mbokk internet yam Actu Sport, nañu ak yéen nag si waxtaan sport ak transfert, di waxante yéen ak ki nga xam ne wala Philippe Sakho ak Ivan ak Yar. Philippe Sakho nag bëgg na jóge fi nga xamante ni moom moo di Crystal Palace dem fi nga xamante ni moo di diwaanu AS Rome, bëgg remplacer joueur bi nga xamante ni moom moo di Afit ak yi di joueur international ghanéen. Moom mii nag bëgg na ko remplacer Crystal Palace, bëgg na ko jël jaay ko ak ki nga xamante ni moom moo di FC AS. Nag bu ñu jógee si Philippe Sakho, ñu ñëw ak si international Sénégal bi nga xamante ni Boulaye Dia. Boulaye Dia nag xam ngeen ko fee ne te diwaanu Villarreal la nekkoon saison bi passé, mais nag Villarreal dafa bëgg a jaay équipe bi nga xamante ni moo di Fiorentina. Fiorentina nag nekk na équipe bi nga xam ne dafay doog a yéeg fi nga xamante ni moo di championnat Italie, championnat Italie. Boulaye Dia nag ñooy signé ay accord, def nañu waxtaan yu xóot yu leer bi nga xamante ni dafa jóge ba bëgg a jóge fi nga xamante ni moom moo di Villarreal dem fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Italie. Ñu koy ñaanal une bonne chance. Bu ñu jógee Villarreal, dañu ñëw ak yéen ci waxtaan bi nga xam ne doxoon diggante Carlo Ancelotti ak Eden Hazard. Carlo Ancelotti ak Eden Hazard nag waxtaanoon waxtaan xóot. Ki nga xamante ni moo di Carlo Ancelotti nee na dafa bëgg a jouer loolu ren ji nga xam ne kii moo xam ne Eden Hazard, parce que Eden Hazard nee na nekk na ci forme, nee na lépp li nga xamante ni moom moo nekkoon si moom di ay blessures yu ndaw faj na ko moom wér. Nee nag dafa bëgg a def une saison, une grande saison fi nga xamante ni moo di diwaanu Real Madrid, def fa saison boo xam ne saison bu ràññeeku la, saison bu baax la, saison bu am solo la. Ki nga xamante ne Carlo Ancelotti nag waxtaan ak moom, nee na ko jox na ko képp confiance, nee na am na confiance si moom, nee na ko dina ko def, dina ko jox temps de jeu bu doy, lépp li nga xamante ni aajo na si moom comme qualité grand joueur, parce que nee na Eden Hazard daf ko neex, parce que Eden Hazard dafa nekk joueur bu talentueux, joueur bu mën tiyaaba, joueur bu mën dribble, te loolu nag dafa bëgg moom si attaquant yi nga xam ne bëgg na ko genre attaquant yi mel noonu. Boo tax ki nga xamante ni moom moo di Carlo Ancelotti, gannaaw bi ñu defee seen tête à tête, waxtaan nañ ci beneen accord bu am solo bi nga xamante ni seen jii nii dana am temps de jeu bu am solo fi nga xamante ni moo di diwaanu si équipe bi nga xamante ni moom moo di Real Madrid. Bi ñu jógee si Eden Hazard, ñëw ak yéen ci Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo nga laas xamal na ni moom dafa am na waxtaan yu leer yu wóor yu dox diggante moom ak club bi nga xamante ni moom moo di club bi nga xam ne moo di club bu Arabie Saoudite bi nga xamante ni moom moo di Cristiano Ronaldo. Moom nag décidé ni bu na tee toog ki nga xamante ni moo di Manchester United, dafay jóge fi nga xam ne moo ci club bi dem fi nga xam ne moo di diwaanu Arabie Saoudite. Arabie Saoudite nag nekk na transport xam ne transport bu yéeme la, transport bu kenn mosu ji, parce que ñu ngi ko xayma si 250 milliards d'euros, loo xam ne mosul am si àddina. Ki nga xamante ni moo di Cristiano Ronaldo mu la bëgg a accepté pour dem fi nga xamante ni moom moo di Arabie Saoudite. Mais nag li si xaw taxasu moom moo di Cristiano Ronaldo, est-ce que bu demee Arabie Saoudite, entraîneur bii di entraîneur portugais dina ko mën jël pour ma dem fi nga xamante ni moom moo di Coupe du monde? Loolu nag moo ko andi tuuti jafe-jafe si transfert bi. Moo di Cristiano Ronaldo nag moom joxe na ak karo yëpp, mais nag li mu bëgg a wax, dafa waxtaan ak coach bi nga xamante ni moo di coach portugais bi pour xamal ne que dafa bëgg a dem Coupe du monde. Moo tax mais coach portugais bi nag nanguwul pour Cristiano Ronaldo bu demee Arabie Saoudite pour mën a jiyee li nga xamante ni moom moo di Coupe du monde. Loolu moo tax transfert bi nga xam ne fu la war a jógee Manchester United war a dem Arabie Saoudite, loolu moo tax tuuti mu xaw a am problème. Mais bu ñu trouvé diggante accord diggante Cristiano Ronaldo ak entraîneur portugais, moo doon wax ne Cristiano Ronaldo daan def accord bi nga xam ne naka def ci wàllu transfert ci monde bi. Jeexale wàllu transfert ak si nga xam ne moo di football arabe bi. Football arabe bi nag ci ak seen ñaari espoir yi nga xamante ni ñoo jugee fi nga xam ne moo di diwaanu Manchester United, équipe ak Moussa Biri bisi bi de ñëpp xam na rek ñoo wax ne moom mooy war ki nga xam ne moo di war remplacer Mohamed Salah. Moom nag nekk na espoir football arabe, nekk tunisien. Tunisie di koy xaar xaar boo xam ne mucc ayib, ñëpp di wax ne kii moo dàq football ci monde arabe bi. Moom nag signé na fi nga xamante ni moo di Manchester United ak jeune égyptien bi 19 ans. Ñëpp ñooy wax ni mooy remplacer ki nga xamante ni xamoon nañ ko di Mohamed Zidane wala Ahmed Mido. Ñoom nag nekk na joueur yi, deux joueurs espoir arabe yu baax yi nga xamante ni ñoom ñaar ñi def nañu loo xam ne kenn mosu ko def ci diwaan arabe, am 19 ans ñëw li nga xamante ni moom moo di Europe. Ñoom nag ñu leen di xaar ren jii nii ñuy def saison mujj ayib fi nga xamante ni moo di Manchester United. Ñoom ñaar nekk na espoir arabe yi nga xamante ni foot arabe yaakaar na leen, pour arabe am na si ñu bàyyi na si ñoom xel, parce que nag nekk na ñaari espoir ñu mën football, am ñi nga xamante ni moo di 19 ans, 19 at. Ñoom nag nekk na espoir arabe yu intellectuel, yu mën tiyaabal, yu mën dribble. Ñëpp ñoo ngi naan ñii nag ñooy remplacer ñi nga xamante ni moom moo di Mohamed Salah ak ñoom Ahmed Hassan ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy Wahbi Khazri, ñi nga xam ne nekkoon ay joueurs arabe yu mën football yu talentueux.